عبادك للأحيان. لك الحمد يا فردان.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di delloo nuyoo lu bari.
Ñu ngi leen di delloo nuyoo lu bari.
Di leen delloo ziar bi.
Di leen delloo ziar bi.
Di leen ndokkeel.
Di leen ndokkeel.
Ci lii nu sunu borom tawfeexal.
Lii ñu sëriñ suñu borom taw feexal.
Ñu daje ko ci daje bii.
Ñu daje ko ci dajeem bii.
Ci ndigalu suñu kilifa.
Ci ndigalu suñu kilifa.
Muy ñaari bénéfice.
Muy ñaari bénéfice.
Barab moom boo fi ñëwoon.
Barab moom boo fi ñëwoon.
Te defoo fi dara it.
Te defoo fi dara it.
Xolub borom mën na la fee wallu.
Xolub borom moom mën na la fee wallu.
Ndax ak cofeelam ci moom.
Ndax ak cofeelam ci borom.
Boo fi ñëwee ngir liggéey it.
Boo fi ñëwee ngir liggéey it.
Liggéey ba moom du neen.
Liggéey ba it du neen.
Ndax ci biir liggéey buñ nangu ci nga dugg.
Ndax liggéey bu nangu it si nga tàbbi, si nga dugg.
Buñ ca boolee nag am ci ndigal.
Buñ ca boolee nag am ci ndigal.
Loolu moom beneen tawfeex la.
Loolu moom beneen tawfeex la.
Maa ngi koy wax démb.
Maa ngi koy wax démb rek.
Sëñ Modou Moustapha dafa waxoon ne.
Sëñ Modou Moustapha dafa waxoon ne.
Lu ab taalibe def.
Na ab taalibe def.
Lu ab taalibe def.
Nu ab taalibe def.
Lépp lu ab taalibe def.
Lépp lu ab taalibe def.
Ci lu baax.
Ci lu baax.
Buñ ko koy fay.
Buñ ko koy fay.
Danañ ca génne cëru bakkan.
Dinañ ca génne cëru bakkan.
Ba mu des luñ ko digal.
Ba mu des luñ ko digal.
Luñ ko digal moom lépp lañ koy fay.
Luñ ko digal moom lépp lañ koy fay.
Waaw, kon buñ ci boole am ci ndigal.
Kon nag buñ ci boole am ci ndigal.
Loolu moom tawfeex la.
Loolu ak tawfeex dong la.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Ñoo ñu ngi leen sant bu baax.
Ci turu sëriñ bi nag.
Ci turu sëriñ bi nag.
Ak ci turu dongo yëpp.
Ci turu dongo yëpp.
Ak ci seen tur yéen seen bopp sax.
Ak ci suñ tur wii ñun suñ bopp.
Ci dajaloo gi ngeen dajaloo.
Ci dajaloo gii ñu dajaloo.
Ngir jëmmal loo xam ne.
Ngir jëmmal loo xam ne.
Dëgg la, Yàlla leen ko defal.
Dëgg la, Yàllaa leen ko defal.
Waaye mi ngi ko jaarale ci seen waajur yi.
Waaye nag mi ngi koy jaarale seen waajur ya.
Mu jokk ci sëriñ bi.
Mu jokk ci sëriñ bi.
Door agsi ci yéen.
Mu dog ak si yéen.
Ndax amu ci kenn koo xam ne.
Ndax amu ci kenn koo xam ne.
Bi ngay ñëw jamono.
Bi ngay ñëw jamono.
Indaale nga turu Saalihu.
Indaale nga turu Saaliw.
Sa baay la Yàlla mayoon.
Sa baay la ba Yàlla mayoon.
Sañ-sañu.
Sañ-sañu.
Ku ko neex mu tudde la.
Ku ko neex mu tudde la ko.
Kon bu leen tànnalee tur wi.
Kon nag bu leen tànnalee tur wii.
Loolu tawfeex la.
Loolu nag kon tawfeex la.
Maa ngi leen ci ndokkeel baax.
Kon nag mi ngi ne suñu ndokkeel bu baax a baax.
Waaye nag wane ngeen ko ci nii.
Waaye nag wane ngeen ko ci nii.
Ci nii nga waxee noonu ngeen di doxe.
Ci nii nga xamante ne waxee nañ ko ne moom la ñuy doxee.
Noonu rek mooy bëgg seen turandoo.
Loolee rek mooy seen bëggu seen turandoo wa.
Moo tax Yàlla na leen ci Yàlla saxal.
Yàlla na ci Yàlla saxal.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Barkeb Sëriñ Tuubaa.
Baatub as-saalihu.
Baatub as-saalihu.
Te mooy sun turu sun sang bi.
Mooy sunu turu sunu sang wii.
Yi nga xam ne yéen a am tawfeex ñu tudde leen ko.
Ñi nga xam ne yéen a am ñoo am tawfeex ñu tudde ñu ko.
Arab yi buñ koy firi.
Arab yi buñ koy firi.
Wala boog am na ci koo xam ne ni mu ko firee.
Am na ci koo xam ne ni mu koy firee.
Daf ne as-saalihu.
As-saalihu.
Mooy koo xam ne.
Mooy koo xam ne.
Li ko war ci digganteem ak boroomam.
Li ko war si diggante moom ak boroomam.
Lépp da koy def.
Lépp da koy def.
Li ko war ci digganteem ak bindéef yi.
Li ko war si diggante moom ak mbindeef yi.
Lépp da koy def.
Lépp da koy def.
Am na dictionnaire boo xam ne.
Am na dictionnaire boo xam ne.
Noonu la ko firee.
Moo noonu la ko firee.
Te ku xool boroom.
Te ku xool boroom.
Muy seen turandoo.
Mooy suñ turandoo wa.
Di sunu sang boobu.
Muy sunu sang tamit.
Te xam ne loolu dong la doon def.
Non na xam ne kit ñu xam ne it loolu dong ti la doon doxalee.
Fii kon noonu la ko firee moom it.
Kon nag moom it noonu la ko firee.
Ci jëf.
Ci jëf.
Kee moom noonu la ko firee ci wax.
Kee moom nee na ko firee tamit si wax.
Waaw, kon loolu na ngeen xam ne aw sas la.
Kon nag nañu xam ne lii ñu tudd aw sas la.
Ci njabootu Sëñ Saaliw gépp.
Ci njabootu Sëñ Saaliw gépp.
Ndax royee ko ko.
Ndax royee ko ko.
Waaye aw sas la ci yéen nag.
Aw sas la si yéen nag.
Ndax Saalihu mooy loolu.
Ndax as-saalihu mooy loolu mu wax.
Buñ la tuddeew tur.
Buñ la tuddeew tur.
Bu tur bu wuyoo boroom.
Bu turoo wuyoo borom.
Ndimbal lay doon.
Ndimbal lay doon.
Sag lay doon.
Sag lay doon.
Waaye nag bu safaan ba amoon.
Bu safaan ba amoon.
Yàlla bu nu ko Yàlla nattoo.
Yàlla bu nu ko Yàlla nattoo.
Kon na ngeen gën a góorgóorlu ci loolu.
Kon nag ñu gën a góorgóorlu si loolu.
Ñu ngi leen di gën a soññ ci loolu.
Nee na mi ngi ñu gën a soññ tamit si loolu.
Di leen xamal ne it.
Tey di leen xamal ne.
Ci biir mbooloo mi.
Ci biir mbooloo mii.
Du ngeen ci jàmbur.
Du ngeen seb jàmbur.
Da ngeen cee bokk.
Du ngeen see bokk.
Fas nañ yéene duñ leen ñooru ci lenn.
Fas yéene nee moom de du leen ñooro si lenn.
Waaye yéen it bu leen ñu ñooru ci lenn.
Waaye yéen bu leen ko ñoori si lenn nag.
Lépp lu ngeen nekk.
Lépp lu ngeen nekk.
Fas nañ ci yéene ànd ak yéen.
Fas nañ si yéene ànd ak yéen.
Ndax rafet nañ njort ci ne.
Ndax rafet nañ njort si ne.
Ànd ak seen tur woowu.
Ànd ak seen tur woowu.
Du ngeen mànkoo.
Du ngeen mànkoo.
Ci lenn.
Si lenn.
Lu bokkut ak.
Lu bokkut ak.
Lu borom tur yi bëgg.
Li borom tur yi bëgg.
Kon ñu ngi leen ci sant bu baax.
Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax.
Waaye ñu ngi leen ci soññ bu baax.
Kon nag ñu ngi leen ci soññ bu baax.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla.
Ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla.
La nga xam ne moom la leen sëriñ bi yéene woon.
La nga xam ne moom la leen sëriñ bi yéene woon.
Nit ku baax ku ne.
Nit ku ne baax ku ne.
Buñ ko tuddee doom.
Buñ ko tuddee doom.
Dana am lu mu ko yéene ci xolam.
Dina am nu mu ko yéene ci xolam.
Ñenn ñi leeral nañ ko.
Ñenn ñi leeral nañ ko.
Ñenn ñi leeraluñ ko.
Ñenn ñi tamit leeraluñ ko.
Waaye ña ko leeral.
Waaye ña ko leeral.
Mën nañ cee rafet a njort ci.
Waaye mënees na saa rafet njort ci ne.
Ci ña ko leeralut.
Te naka leeralul.
Kon am na.
Kon am na.
Lu mu leen yéene woon.
Am na lu mu nu yéene woon.
Am na lu mu nu yéene woon.
Wala am na lu mu nu yéene woon.
Loolee yàlla na nu dal.
Loolee it yàlla na nu del.
Barkeb Sëñ Tuubaa.
Barkeb Sëriñ Tuubaa.
Waaye nag nan ko gàttandu bu baax.
Waaye nag nanu gàttanu loolu bu baax a baax.
Fu ngeen nekk.
Fépp fu ngeen nekk.
Na ngeen xam ne.
Fee na ngeen xam ne.
Jëmmi Sëñ Saaliw ngeen fi taxawee.
Jëmmi Sëriñ Saaliw rek ngeen fa taxawee.
Lu ngeen def.
Lu yëpp lu ngeen def.
Bu dee lu baax.
Bi dee lu baax.
Di seenub sag.
Di seenub sag.
Di ab sagam.
Di ab sagam moom Sëriñ Saaliw.
Di sagub seen waajur.
Di sagub seen waajur yi.
Ñu bàyyi ñëpp.
Ñu bàyyi ñëpp.
Tudde leen ko.
Tudde leen ko.
Waaye nag.
Waaye nag.
Bu safaan bi amoon de.
Bu safaan bi amoon de.
Du leen sagal.
Du leen sagal.
Du sagal waajur ya.
Du sagal waajur ya.
Mën naa bañ a sagal sëriñ bi.
Mën naa nekk tamit bañ a nekk si sagub sëriñ bi.
Waaw, loolu nag moom na ngeen ci góorgóorlu baax.
Te loolu it na ngeen ci góorgóorlu bu baax.
Na liggéey bi ëppee foofu.
Na ëpp liggéey bi ëppee foofu.
Na liggéey bi ëppee foofu.
Na liggéey bi ëppee foofu.
Fu ngeen taxaw.
Fu ñëpp fu ngeen taxaw.
Nañ xam ne Sëñ Saaliw fa taxaw.
Na ngeen nañu xam ne Sëñ Saaliw moo fa taxaw.
Ci wax.
Ci wax.
Ak ci jëf.
Ci jëf.
Ak ci melo.
Ci am melo.
Loolu bu ngeen ko defee.
Loolu su ngeen ko defee.
Waxtu wu ne.
Waxtu wu ne.
Yéen a ngi taxaw ak seen turandoo.
Loolu ne kon ne leen leer na booba yéen ngi taxaw kon ak seen turandoo.
Seen turandoo nag.
Seen turandoo nag.
Kenn du leen ko jàngal.
Kenn du leen ko jàngal.
Mooy jenn doomu Sëñ Tuubaa ji nga xam ne.
Mooy jenn doomi Sëñ Tuubaa ji nga xam ne.
Moom la xale yi xëy xam.
Moom la xale yëpp xëy xam.
Moom mooy doomi Sëñ Tuubaa ji nga xam ne.
Mooy doomi Sëñ Tuubaa ji nga xam ne.
Moo cëroo woon xale.
Moo cëroo woon xale.
Te loolu ñëpp a ko xam.
Te loolu ñëpp a ko xam.
Kon bu ngeen doonee xale.
Bon bu ngeen doonee ay xale.
Ba noppi tudd yor aw turam.
Yor aw turam.
Loolu moom ndimbal la.
Loolu moom ndimbal la.
Seen xel war naa dal.
Seen xale war naa dal baax.
Yal na leen Yàlla taxaw.
Yal na nu Yàlla taxaw.
Barkeb Sëñ Tuubaa.
Barkeb Sëñ Tuubaa.
Ci lépp lu ngeen bëgg.
Ci lépp luñ bëgg.
Yal na Yàlla musal ci ndog yëpp.
Yal na nu Yàlla musal ci ak ndog.
Ak gàllankoor yëpp.
Ak gàllankoor.
Leen sunu borom ubbi.
Yal na nu suñu borom ubbi.
Ubbi ko gu yaatu.
Ubbi gu yaatu.
Goo xam ne.
Goo xam ne.
Lu yéene yi kawe kawe.
Lu yéene yi kawe kawe.
Kattan gi sut ko.
Kattan gi sut ko.
Ci liggéey ci yoon wi.
Ci liggéey ci yoon wi.
Ak jëf ci yoon wi.
Ak jëf ci yoon wi.
Ak ci jariñu ci yoon wi.
Ak ci jariñu.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Barke Sëñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ànd ak groupe Khelcom communication, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di am mbégte bu baax taxaw ak waa daayira diwaanu Salihina, rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo féete diwaanu Ndakaaru, ñu tax ak jëwrin Serigne Saliou Cissé ak mbokkam Serigne Saliou Guèye. Ñu nekk fii ci Xelcom nag, ñëwoon doon fi amal liggéey bi ci anamin bu am solo. Ñu bàyyi ko woon Ndakaaru, waaj wàccaay bu am solo. Dañuy jox kàddu gi rek Serigne Saliou Cissé mu ñëwal ñu ci loolu, nan lañ waaj ak nan lañ ñëwee Xelcom ak tool yeeg yooyu yëpp, nañ leen ko dunde ba ci jamono ji nga xam ne ñi ngi waat ngir delluwaat.
Waaw, man la Serigne Saliou Mbacke Cissé, nekk jëwriñ diwaanu Saline Dakar. Ñëwoon nag di liggéeyal Serigne bi. Dina xam ni ponk la goo xam ni ak farata la goo xam ni mënta ñàkk si biir diwaanu Salina, muy Xelcom gi. Xelcom moom dafa doon mbir boo xam ni boo waxee Serigne Saliou rek mënut a ñàkk, rawatina wax diwaanu Salina di turandoo Serigne Saliou. Mu doon ab liggéey goo xam ni saa su ne, moo xam suñuy guddi ak suñuy bëccëg lépp, saa su ne dañ koy bàyyi xel. Kon nag saa su ñëwee at ba at, kon warteef la ñu def si lu ñu mën ak lu ñu mënul. Si kaw loolee, préparation yi daan nañ ko def, ndax daara yi ñëpp xam nañ ni weer la daan am, wala bu bëree bu bëri 15 fan. Waaye nag si kaw loolee dañ ko doon ensonné ba nga xam ni Xelcom gi mooy teru si, ñu koy def chaque dimanche fële sa Massalikul Jinaan, chaque bu 16h jotee ba 19h. Préparation yi nag métti na, méttiwul, waaye liggéeyal sëriñ bi moom lépp tawféex la. Ñu ànd ko ay mbokk taalibe yoo xam ni ñoom moom macha Allah, lépp loo xam ne waroon na métti, ñoom dañuy ñëw taxaw ko ba mu mat sëkk, ba nga xam ni amuñu si benn coono. Préparation yi nag préparation cant la, waaw, ndax it li ñu bëggoon sax xëy na dëggi-dëggi amuñu ko, waaye chaque mbir moom saa su ne rek dañuy ñaan muy gën di yokk. Waaye li nga xam ne préparé nañ ko wala def nañ ko, mu doon préparation boo xam ne si wàllum mbooloo wala wàllum teewaay wala si wàllum addiya ak lu munti doon rek, xeeb nañ ko. Waaye dañuy ñaan rek sëriñ bi gën a yokku lépp daal, incha Allah. Ànd kaag waa diwaanu Salina ñëpp, mel ni Touba ak Thiès ak diaspora ak ñëpp, ñu ànd ko, ñu def ay commission yoo xam ne lu mel ni d'organisation, hygiène ak yooyu yëpp, ku si nekk ñu jéem a dugg, ñu jël fa diwaanu Salina, jébbal la fa si commission yi. Beneen gi mooy wàllum tool yi, ñi si mën a dem dem nañ fa, waaye bañ fa demee it leneen fa yóbbu xam nañ ko, liggéey nañ na mu gën a sellee, liggéey nañ ko na mu gën a baaxee, te defee nañ ko it xëy na ni ko sëriñ bi bëggee. Waaye nag loolu pas-pas boobu faaw ñu koy am, jéem ko yaatal fépp nag, moo xam koo xam mu bëgg Serigne Saliou wala ñu tuddee ko Serigne Saliou, waaye nag na fexe ba mu am làmmoo pas-pas bi nga dugal si biir liggéey. Kon nag ñooy santaat bu baax, di ñaan daal yàlla na daara ji gën a yokk, ñu fekkee at yu bari, kenn bañ a manqué, déwén bu ñu ñëw mu gën a yokk xewal yi ak wér gi, kattan gi ak lépp si barkeb Sëñ Saliou.
Saliou Guèye moom itam di jëwriñ joo xam ne moom itam moo ànd ak Sëñ Saliou Cissé liggéey bi, wax dëgg Yàlla di ko jàppale, ànd ak mbokk taalibe yi nga xam ne seen pëseef moom kenn nattabliwu ko. Kon dañuy jox Sëñ Saliou rek moom itam mu indi kàddu yi soññee, moo xam ci liggéey bi diwaanu Salihina ak Xelcom jeeg yi mu ci mën a indi yëpp ci kàddu yi cant.
Auzu billah, bisimilah, inna waliyallah. Salaamaaleykum mbokku taalibe yi, salaamaaleykum mbokku jullit yi di topp seen rajo wala télévision groupe Khelcom communication. Ñoo leen di nuyu, leen ziarat bu baax, tey tuubaat si kàddu yi. Amaana jëwriñ matale na woon kàddu yëpp, waaye dafa doon loo xam ne daa mënut a ñàkk, muy ay kàddu soññee.
Tàmbale ko si suñu jëmmu bopp, ndax liggéey Sëñ Saliou moom dafa doon loo xam ne moom farata la si jàmm bu ne, ndax li mu làmb woon moom la jàmm yëpp yitte woon, muy yërmande. Kii làmb woon yërmande na su wootee moom war ngaa xar sa tànk tubéy ba dem wuy ji ko. Loolu daal moo doonoon sabab suñ teewaay fii. Soo xoolee sax li si ëpp suñ njëriñ la, ndax li diir biñ fiy ñëw ba kër ñu ñibbi lépp daal moom sëñ bi daal moom dañu bàyyi ak boppam, ndax lépp manqué wuñu dara daal, amuñu woon benn jafe-jafe si lépp, si fànn bu ne, muy fànnu dund bi, nekkuwaay bi ak li si aju. Waaw, bu loolu weesoo dañuy sant suñ jëriñ bi. Waaw, ni mu ko waxee noonu képp la amee, moom ku Yàlla baaxal la. Liñ naan Sëñ Tuubaa daal amul gune ku ne la am, loolu daal la firndeel, ndax ndaw la si zaahir waaye tam mag la si baatin, macha Allah. Kon di ko ñaanalaat taxawaayam gën a yàgg, di soññaan bokk taalibe yi ñi nga xam ne amoon nañ yéene teew te teewuñu, ñu gën a farluwaat, xam ne fii barabu ñaanukaay la, barabu defarukaay la. Kon daal Xelcom daal waa warteef la ku nekk mu teew si. Waaw, di santaat waa diwaan bi, tàmbale ko si jëwriñu Serigne Saliou Samb, taxawaayam am na solo loolu, macha Allah. Ñun daal lii rek dañ ko mun fayee, ndax dañ yàggoon namm liggéey Serigne Saliou, xamuñu jaaruwaay bi. Kon suñ demee ba gis jaaruwaay bi, dañuy gën a jaajëfalaat bu baax a baax a baax membre yi ŋànk liggéey bi. Di santaat yéen ñii tamit, seen télé bi dem ba doon ay télé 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 télé, dem ba doon ay télé télé télé. Sëñ bi mën na ko, Yàlla na ko def.
Mbokku diwaanu Saalihin, ñu leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir, di ñaan saa borom defal leen jàmm, defal leen àdduna alaaxira, moo leen liggéey bi ngeen xam ne nam ngeen ko si liggéey Sëriñ Saliou, suñu borom defal leen ko lu kawe seen njot si barke alxuraan. Xam naa ni kàddu yi du gudd, ndax jëruñu fi nekk matériel nañ lépp. Waaw, day nekk kàddu cant ak kàddu sant. Waaw, ndax maanaam lu may faral di wax rek, maanaam fas neen ànd yéen liggéey sëriñ bi. Waaw, te liggéey Sëriñ Saliou moom tool dafa yaatu. Waaw, tool dafa yaatu. Waaw, kon fas nañ ko ànd yéen daal. Waaw, di ñaan Yàlla lépp luñ si sàkku suñu moom defal ñu ko, mu ànd na sell ak tey. Lépp loo xam ne maanaam sëñ bi bëgg ko, ñu ñaan Yàlla maanaam duñu si, Yàlla nañu sori ba duñ si nekk. Ngërëma Sëñ Saliou mi ñuy sàkku nag si liggéey bi, di ñaan si moom defal ñu lu kaw suñu ñot, te sàllaaw danañ ko am, ndax si yoon bi lañ nekk, dara yi caaxaan xamuñu ko. Liggéey Sëriñ Saliou, jaamu Yàlla, teg ndaw ñi si yoon, waaw, jàngale alxuraan ak xasida yi, loolu moo ñu war.
Di fas yéene rek commencé suñu kàddu, mu doon kàddu cant. Ñu tàmbali di sant suñu borom bi subhaanahu wa taala bi mu nu jàppalee, dimbali ñu, boole ñu ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, boole ñu ci liggéeyu Sëñ Saaliw bi nga xam ni yombul. Ñu ngi ciy sant bu baax suñu borom, di sante Sëñ Saaliw suñu borom subhaanahu wa taala. Di ci teg rek ay kàddu sonje yoo xam ni dañ koy tàmbalee ci suñu bopp, suñu jëmb yi, di jàpp bu baax liggéey bi. Lépp loo xam ne rek doon nañ ko def, ñu gën a yokk, ndax liggéey bi am na tànku kanam waaye amul tànku ginnaaw. Kon nanu dolli jàpp liggéey bi, jëf te Yàlla rek tax ak jëmbi Sëñ Saaliw. Di Sëñ Saaliw bi rek moo nu mën a defar fii, mën nu defar fa nu jëm. Kon nanu gën a yokk takkaat laxasaay, ndax wax dëgg Yàlla tekki laxasaay moom amatu fi. Nanu gën a takk laxasaay, gën a jàpp liggéey bi. Lépp loo xam ne rek liggéey bi laaj na ko, ñu gën kaa yokk ci barkeb Sëñ Saaliw.
Jërëjëfati Sëriñ Saaliw, jërëjëfati Sëriñ Saaliw. Daanaka bu suñu jëriñ waxee amatuñ sax luñ ciy teg, waaye da di kàddu ndigal xam ne sañ ñu ko bañ rek moo tax ñu cee baamtuwaat, waaye ñu ngi leen koy tuubal bu baax. Di santaat bu baax suñu mbokk soxna yi, ay jàmbaar lañ, ñu nangu lañ, ndax boo xoolee man diwaan bi ñu fi gën a xeebu ci laa bokk, te lu ma leen tegoo dañ koy tegoo. Xeebuñu dara, xeebuñu kenn, dégg ndigal lool, nangu lool. Kon sëñ mi am fay tey fay, yal na leen fay lu kawe seen jot, yal na leen fay lu kawe seen jot. Ki ñuy liggéeyal moom daa ragal bor lool, waaye kum fay nga tiit, dafa mën a fay lool sax. Kon nañ jàpp ci liñ jàpp te ne ci liñ war a ne, xam ni lii képp ñu mën a jariñ. Amuñu lu gën a rëy lii, amuñu lu gën a précieux lii. Kon lañ defoon nañ ko xeeb, gën a jaajee ko waat, te xam ni jëfaguñ dara. Te tamit di ñaan suñu borom mu musal ñu ci ñu bañ a naw suñu jëf, ndax jëf moom boo ko nawee rek daanaka la nga jëfoon lépp day mujjee doon zéro.
Kon ñu ngi ñaan suñu borom musal ñu ci baax. Ñu ngi tubaat baax ci kàddu yi, amaana bari na lool, waaye mbégte rek a ñu jàpp. Wallaay dañoo bég lool ba xamuñu sax fu ñu commencé fu ñu yeggalee, moo ñu jàpp. Waaye sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Waaw, ñu ngi sëñ Salim mi tax ñu jóg nag, moom mi nga xam ne moo tax ñuy def suñu lépp, suñu temps lépp jox ko ko. Yàlla nañu nangu suñu saalixaat gi ñuy woote, Yàlla nañu ko nangul lool barkeb xasida yi. Santaan nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, tubaat baax ci kàddu yu bari te amul solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nee na Yàlla na suñu borom doole xéewal yi, lépp lu ngeen yéene nee na ñu amee ko lu kawe suñu njort, barkeb Sëñ Tuubaa. Nee na yàggal fi suñu kilifa yii, ñu yàgg noo sant liggéey bii, nee na yàgg koo defee diñ ko bëggee, te lépp doon ngërëmal sëriñ bi, barkeb Sëñ Tuubaa. Bisimilah, ñu tàllal loxo yi te it ñu fas aajo yi. Waaw, nee na sëriñ bi neen lépp lu waay soxla su waay am rek na ko si fasaale. Nee na lépp xaj na fi te attan na tool yi, attan na ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi din iyyaka na'budu.
من جميع الخلق الله من كان يرسل ذا خير ويهلك ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله. محمد مسكن الأخيار خائننا لجنة الخلد يوم الحشر يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوا ليوم الدين عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم الدين يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم الدين يا الله.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.